Et c'est possible. Dañ la war a interdire pour nga wax. Xam nga tey soo toogee fii, man naan maa gën wolof, maa gën pël, maa gën séeréer, man géwal laa, maa gën uude, maa gën ñeeño, maa gën géer, man jullit laa, maa gën catholique. Loolu képp ku taxaw wax ko, al ananiya, man la, man la, man la, tu n'es rien. Comme tu n'es plus rien nag ci biir société bi, dañu war a jël ay responsabilités, teg la ay sanctions, aay la pour nga wax. Et loolu yomb na. Ni ñu koy defee mooy bépp chaîne, bépp contenu bu la jëlati di la poser ay questions, ñu tëj ko mbaa ñu sanctionné la.
Moo gën a yomb de foofu sax.
Am na ñoo xam ne waruñu wax, am na ñoo xam ni waruñu wax. Boo jàngi histoire Karbala, Seydina Hussein bi ñu ko naxee ba ñu daje fi nga xam ne mooy Karbala, ba xeex bëgg a commencé, ba am ñu bëri ñu ñëw rallier ci côté Hussein, Hussein dafa jóg taxaw, jël kaala gi nga xam ne moom la donne woon ci maamam, takk ko ci ndigg li, daal ni sa umdi wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. Commencé di xutba. Ñu ni bu mu wax de, su waxee àdduna tukki, bu mu wax, parce que bu waxee suñu combattant yépp daañu dem dooleel ko. Gis nga kooku positivité bi mu am ci wax pour mën a convaincre ay nit. Noon bi ni bu mu wax, parce que dëgg lay wax te daañu ko gëm. Noonu itam la nit ñi war a am fulla. Kuy wax lu négativité, ñu ni bu mu wax, bu waxee àdduna tukki de. Am na ñoo xam ne dañu leen war a tëjal micro. Xalifa, da ngay ñëw ci micro 2 jours, 3 jours, tu te prends un journaliste ou un chroniqueur. Démb maa ngi gis benn texte, am ay journalistes yu koy kaas ci ay communication, ba ci sax communication état, communication li ñuy wax communication institutionnelle, ci manquement yi nga xam ne am na ci pour am capacité mën a détailler, mën a leeral évolution, avancement, njàmbaarte yi gouvernement bi def. Mën leen waaw, parce que bu ñu demee ci réew ba nga xam ne ki am contenu, képp ku am contenu journaliste nga, ça pose problème. Képp ku mën a wax chroniqueur nga, ça pose problème. Loolu moo tax rarement ngi gis journaliste bu tombé ci piège wax lu mu xamul.
Oui.
Parce que dañ ko tàggat. Koo gis mu wax lu mu xamul, dañu ko woowee chroniqueur. Waxuma chroniqueur la de, dañu koy woowee chroniqueur laa wax.
Dangaa mel ni dangay yóbbu Cheikh Omar Diagne.
Waaw, dañu la koy woowee.
Li ngay wax ni teg teg la doon wax de.
Mais voilà la réalité. Khalifa, man Cheikh Omar Diagne li may wuuteeg moom du bëri.
Dafa mel ni da ngeen di yóbbu billaay.
Parce que nit ki booy wax da ngay jàngat, def mu baaxasaat, xool xool ni ñu ko tase ci wàllu xam-xam. Loolu mooy réalité. Mënoo tëb tëb rek ni yow nga ni chroniqueur nga.
Déedéet.
Tëb tëb rek ni yow journaliste nga. Am nga contenu, jox nañ la micro, tàllal nañ la caméra, après ngay wax. Loo dégg ci mbedd mi information la, loo dégg benn yoon ak ñaari yoon nga ni def le recoupement. Mais du noonu.
Déedéet.
Du noonu. Tey yow journaliste bi, loo am ci information au niveau de la, par exemple, je donne un exemple. Mon frère Ibrahima Sall, c'est mon frère, mais li ñu ko convoqué, man li ñu ko convoqué gendarmerie de, man kenn du ma ko convoqué. Est-ce que moom moo ko jëkk yëg nit ñi?
Je ne pense pas.
Est-ce que moo ko gën a xam nit ñi?
Je ne pense pas.
Est-ce que moo ëpp nit ñi ay sources?
Même pas.
Mais doo dégg journaliste bu ko wax, parce que dafa am yenn branche yoo xamante ni bii la fay xew du information booy traité ci biti.
Déedéet.
Looy xam la ba noppi toog, parce que ni état di doxee la, ni état di doxee la. Dama waxtaan ak benn homme d'état, mu ni ma gis nga arrestation Ousmane Sonko bi ñu koy def, donte woon ni du woon yoon, mais farata la woon.
Ok.
Ah bon, ma farata la woon.
Comment?
Moom moo xam li mu ci jublu.
D'accord.
Parce que ku ñu tëj ni la doo génn nga gën a siiw, doo julli ji nga gën a siiw. Ordre boo joxe, dañuy fexe ba couper la ak ñi ngay jox ordre ba dootoo leen am communication. Mais test mun na ci am. Ci xool ñi ngay bàyyi ci biti, ban courage la ñu am à ton absence ak boo teewee, parce que état nu nekk lay testé. Xalifa, képp koo xam ne yaa ngi dund tey, jàppal ne état mu ngi la tëg bët di la xool, parce que loolu mooy doole état. État du nit. Kon booy traité ci moom ay information, am na loo xam ne doo ko wax, da ngay toog.
Xam ko noppi teg ci sa tànk. Ak loo bañ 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 premier ministre wala loo bañ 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 président, am na foo yem ci sa ay propos. Affaire bi du ay sanction comme ni ko Amadou Ba waxee, dañu lay interdire pour nga wax, et c'est possible. Ousmane Sonko junj na ko, ñu bëri bàyyiwoon ci xel, répété naa ko fii trois fois. Bi ñu defee seen rencontre bi fee ne Grand Théâtre, nee na leen réew yi développé yépp dañu utiliser, dañu appliquer tuuti li ñuy wax dictatorialisme. Fokk nga imposer wu tuuti pour yàqkat yi mën a reculer, nga doxal. Mais fii ak yaa ngi permettre yàqkat yi, am na ñoo xam ne bëgguñu mu développer, bëgguñu jàmm am, parce que ci la ñuy pot. Am na ñoo xam ne xanaa xamoo chaque année bu bët sebbee dañuy ñaan Yàlla temps nguuru jalgati yi gagné marché jalgati yi bi mu fi amee. Saa bu tawee dañuy ñaan Yàlla dëkk bi inondé, parce que ci la ñuy gagné marché pour am ci ay seeni ay millions ki seeni milliards. Am na ñoo xam te bu ñu sañoon chaque jour grève yaa ngi am ci chauffeur yi, grève yaa ngi am fi, bu ñu sañoon chaque jour carburant day manqué. Am na ñoo xam bu ñu sañoon chaque jour courant day coupé. Am na ñoo xam bu ñu sañoon chaque jour dëkk bi dafay am ay cooxe, parce que ñoom ci yooyu la ñuy business. Foofu la seen xam-xam màcc jëm, foofu la leen Yàlla defee ñu nekk ay nit yu duyee. Mais yooyu yëpp nag état moo koy dogale, di rëq ndigg bu baax, di caw bu baax, parce que am na yoo xam ne tuddul nenn lu dul reewande, reewande doo nga la tudd xalifa. Donc foog moom ay saaga yi ñuy saaga institution yi, Abbas Fall wax na ci, jariñul tus. Waly Diouf Bodiang wax na ci, jariñul tus. El Hadji Malick Ndiaye wax na ci, jariñul tus. Kenn dong nga ci mën a wax pour mu am njëriñ, c'est la justice.
Waaw, dëgg dëgg.
Mais bu ma waxee justice aussi, justice bu nekkul ak ancien système.
Ok.
Justice bu nekkul ak ancien système, parce que nit ki mënut a saaga premier ministre, après ñu ne la sa waaye yow da ngay tëdd un mois sursis. Tudduma kenn, tudduma benn cas, parce que kenn du commenter jugement wu juge ba noppi. Mais saaga premier ministre wala saaga président wala ni Sénégal yi génn leen dem xeex yi, ah dañuy xàjjatle pël ak séeréer ak wolof ak njaago yu danger yooyu, ku koy wax ci dëkk bi ñun dóor la un mois sursis, ça pose problème.